له الخلاق يا من به فارقني الإملاق.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér ba yeggale naalam yëpp. Di nuyu itam sëñ Ahmadul Mokhtar, naka noonu sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy njiitul bërëb bii, mooy njiitul kër gi, moo woote liggéey bi itam. Liggéey bi nag, comme ni nga ko waxee, ni mu tëddee mooy mboolem njabootu Serigne Touba ku ci ne li wër jumaa ji dañ ni lee buntu kër diw la, la fa war a nekk lépp nekk fa. Xëy na lii ñi fi newoon def nañ lu duubul loolu, ndax sëñ Cheikh Sidi Mokhtar li mu liggéey ci Sénégal, liggéey ko ci bitim réew, liggéey ko ci àdduna sépp, kenn ku nekk xam na ne lu ca toll ne wee xajul ci biir kër gi. Waaye nag gisutoon boppam, gisutoon waajuram ba it, dafa gisoon Serigne Touba mi ko fi tegoon di ko liggéeyloo. Taxoon mu ne lu ma am dinaa ko jox sëñ Touba, luñ ma jox ma jox ko sëñ Touba, luñ jox sëñ Baara ma jox ko sëñ Touba. Bis loolee nag la ko Yàlla fayee tey jii bi mu wonee ginnaaw ak njabootam. Sëñ Moustapha mi nga xam ne moo wuutu ñëpp, moo ko wuutu, nekk sëñ Baara, nekk Sëriñ Touba, dégg nekk ku nekk sëñ Baara sax nekk nga sëñ Touba. Mu nekk sëñ Baara, nekk Cheikh Sidi Mokhtar, mu woote liggéey bii tey. Yàgg na fi, ku nekk ak sa cër. Masaalikul Jinaan li mu fi doon yàgg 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 yàgg, tàmbali bu ne tàmbali nañ ko, waaye Cheikh Sidi Mokhtar li mu ci def kenn defu ko. Loolu moo ndax ab denc la woon. Loolu waral na kër gi itam mën nañu wax ni denc la woon ci sëñ Moustapha, denc la woon ci ñi nga xam ne ay rakkam lañ, denc la woon ci daayira yi mu dajal. Waaye nag denc la ci fédération daayira Italie bi nga xam ne liggéey bi sëriñ bi daf ko jël sase leen ko, wax ni kër sëñ Baara la, damaa bëgg ñu defar ko ba mu mel ni kër yi, waaye kat damaa bëgg liggéey bi ciy jëkk yéen waa Italie yéen laa koy liggéeyloo. Liggéeyloo gi li ma ci jublu mooy ngeen gën a àndandoo, gën a fasu, gën a booloo, gën a nekk benn. Ku bokkutoon ci daayira bi ñëw dugg si ci, koo xam ne fa nga nekk itam daayira munu fa am, la la war ci daayira bi nga di ko def. Ñuy soññ itam bunti kër yi sëñ Baara yi nga xam ne seeni taalibe fa nekk, ndax ñi bokk ci daayira bi ñëpp bokkuñu ne yor benn sëriñ, ku ci ne da nga am koo xam ne mooy sa jëwriñ. Seen jëwriñ yooyee nag ñu leen di soññ ci ñu soññ seen donga ya nga xam ne ñoo fa nekk ngir ñu taxaw ci liggéey bii, ndax ñoom kat bañ dalee dàkk di liggéey daa yàgg. Defar nañu wan ak Mbàkke Kajoor, laaj nañ mbaar mi ñu liggéey ko, façon liggéey bu nekk laaj nañ ko, sëñ bi ñu leen déglu leen ma rek, xëy na lii moom lañ leen dencaloon. Tax sax daal ma jóg di wax nii mooy damaa bëgg képp koo xam ne da ngaa nekk bitim réew nga participer ci liggéey bi, te nga nekk njabootu sëñ Baara, nga nekk njabootu sëñ Touba. Xëy na njabootu sëñ Baara ñooy dalil yi, ndax liggéey bi seenub liggéey ñoom la ko sëriñ bi sase. Waaye képp ku yaakaar sëñ Touba it ñu ngi lay ñaan nga def ci sa loxo te xam ne liggéey bi liggéeyub sëñ Touba, dara génnu ci sëñ Touba. Waaye nag lépp lu ci waaye di def, Déthié Diop mi nga xam ne moo ko jiite, xëy na moom dana xam yan plan lay tëral ba ci wàllu information, ba ku ko bëgg a jot jot ko, lu waay bëgg a dugal it xam fa nga koy dugal. Xëy na moom numéro ya nga xam ne lu ci waay def bu ko ca defee dana ca jot, ak numéro téléphone ya nga xam ne ku ñi kàngam yi nga xam ne ku ci bëgg a xam dara boo leen woo jot leen. Xëy na yooyu yëpp dana ko defaat beneen audio ñu gis ko. Waaye daal na leer ñëpp ni lu ci waay di def na jaare ji ca moom, ndax daayira bi lañ ko sase, moo jiite daayira bi. Bâtiment bi nag mi ngi nii R+1 la. Yeneen données yi ci des nag xëy na buñ koy commentaire dinañu ko génne. Waaye nag kër gii du caagi nag, wax naa ko léegi ci sama biir wax sax, du bâtiment bi rek lañ fa xalaat, ndax bâtiment bi liñ ci jublu mooy waxtu woo xamee ni sëriñ bi soxla na ci kër gi wala soxla naa woote, njaboot sëñ Baara gépp ñu daje fii, lu ñu wax ñu wax ko fi, lu ñu nes ñu nese ko fi, lu ñu def ñu defe ko fi.
Ci turu daayira bi nag laay wax, daayira Italie, ci turu Déthié Diop mi nga xam ne mooy jawriñ ji ak mboolem ñu bokkal liggéey bi, ñoo ngi lancé appel di woo ñëpp, képp koo xam ne ki bokk nga ci sëñ Baara ak képp ku bokk sëñ Tuubaa, képp ku jullit, ñu ngi lay woo ci liggéey bi. Lu ci waay def, incha Allah sëñ Baara dana la fay lu koy sa njort, incha Allah bi. Mu ñu ngi leen sant yéen waa média bi, ñoo ngi sant mboolem yi fi nekk ñëpp, ñoo ngi leen sant gërëm. Képp ku fi ñëw, Yàlla na nga fekk inauguré ba ci kanam sëñ Moustapha Mbacké, incha Allah, ba ñu joxoon yeneen liggéey ñu liggéeyaat ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñun lañ dénk liggéey bi, ñun ñu war koo taxawee. Xam naa noonu suñuy kàddu fi ñu ko jëmee rek mooy soññi mbokki taalibe yi, mboolem fédération Sëñ Baara bi nekk Italie. Li ma leen di dénk daal mooy ngeen xam ne liggéey bi moomatu leen ci seen bopp, ndax liggéey bu toll nii réew mi ñu nekk, bu ñu ko yëkkati woon loo war a mat 100 nit, kenn ku ne dañu ñëw taxaw ne jox leen ma ko.
Yàlla baaxee nu nag ñu bàyyi ñooñu ñëpp ñëw jox ñu ko. Yéen mbokki taalibe yi nekk Italie, li may sàkku ci yéen nag, kenn ku nekk jàpp ni liggéey bi yaa ko war a liggéey. Kenn ku ci nekk, bu fekkee da ngaa tàmbali woon kër, teg ko ci suuf, projet boo tàmbali woon teg ko ci suuf, te jàpp ni liggéey bi yow yaa ko war a àggale. Liggéey bi nag du lu ndaw. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk Italie, na kenn ku nekk def lu man, def lu mu mënut, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa bu toll nii ñu fab ko jox ñu ko. Kon képp koo ci xam ne si yaa ngi ca bëgg a doxee sa sago, mel na ni liñ ñu defal xamuñu ko, te nun lii ñu nu defal danoo jomb. Kon nag lu nu war a def mooy bëgg a takku, nekk wenn say, di jógandoo, di dalandoo fenn fu waay nekk ci réew ma, moo xam mu bokk ci kër Sëñ Touba ak foofu mën a bokkee, noo ngi lay woo ci liggéey bi.
Di fils Abdoul Aziz Diop, vice président fédération Sahadatul Abrar. Ñoo ngi nuyu Serigne Cheikh Bara la, di ko ñaanal taxawaay bi ak liggéey bi am te moom la Serigne bi teg ci loxoom, suñu borom may ko ci ndam. Di ko ñaanal li Déthié Diop ak mboolem ñi mu boot, Serigne Kouré Ndiaye ak mboolem ñi taxaw ñëpp. Di liggéey boo xam te ni liggéey bi la boo xam te ñëpp ci am yéene. Yàlla dogal na ci loxol daayira Italie bi la tege. Ñun nag li ñuy yëkkati kàddu ci turu fédération bi yëpp, Serigne Mbaye Seck ngi ni toog sama wet, mooy sama président, ak Serigne Abdou Aziz Lo ak Soxna Waalo Mbacke mi nga xam te moo jiite jigéen ñi ci mbooleem fédération bi. Ñun liñ fas yéene daal mooy takk nañ suñuy ndigg ànd ak yéen liggéey bi, ndax liggéey bi Cheikh Bara Mbacké duñ toog mukk di ko seetaan. Fas nañ yéene takk suñuy ndigg, muy guddi, muy bëccëg, muy suba, muy ngoon. Ndegam yéen ñe ne ci wàllu Yàlla àll ba, yéen a mën a takk seen i ndigg fas yéene liggéey. Ñun Yàlla dogal na ñoo ngi ci dëkk bi, fas nañ yéene lépp luñ man danañ ko def, bu dee lu ñu war a joxe te man ko danañ ko def. Lépp loo xam te laaj na ko ci liggéey, loo xam te doole la wala takk ndigg la it, fas nañ yéene ñoo ngi toog di diglu ndigal, muy guddi, muy bëccëg, muy suba, muy ngoon, waxtu ndigal jibee takkaat nañ suñuy ndigg ñëw, incha Allah, ànd ak.
Lii ñu def mooy delloo wattu bi ci ndaali, ndax daayira bi biñ koy tàmbali ci sa kër, ci sama kanam boobu buñ tàngalee kafteeru café du jeex. Màggal gañ fa jëkk a def, Maam Thierno borom Daaru moo fa yem ni màggal gi dina dem ba ngeen jëlal ko ab saal. Dem nañu ba ñu jënd kër Serigne Touba, ñu di ko fa defee. Fédération Sëñ Bara bépp nag ñu ngi sant bokki jullit yi fi daje ak bokki taalibe.
Yaa faadilan faddalahu alxalaaqu, yaa man bihi faaraqani al-imlaaq.